Year comme 2023, month comme April, week comme 7 days, day comme Sunday. Year mooy at, comme 2023, 2023. Month mooy weer, comme April, comme avril. Week mooy semaine, mooy ayu bis nga xam ne mu ngi composé aussi 7 fan, muy 7 days. Day mooy fan, comme Sunday di dimanche. Nañu dugg nag leeral nan lañuy waxee at ci anglais, comme 7 8 2 1 0 8 2 8 7. Nii lañuy joxe numéro téléphone, maanaam benn par benn. Ok, comme ni nga doon compter one, two, three. Bu dee at la nag, par deux lettres lañuy joxe, comme ma ne 20. Xam nga two bi ak zéro bi mooy 20. Mu waxuma two zero, dama ne 20. Ok, 20 lan moo ci war a toppaat? Dama naan 23 au lieu dama naan 20 wala ma ne two zero two two. Déedéet, bu dee at, ñaari lettres yi la ñuy boole teg ci yeneen ñaari lettres yi. Bu doon 1996, danga naan 1996. Ok, ñi dem ci bu dee xaalis, comme compte bi rek moom itam. Fii bu dee xaalis, danga naan 1000 ak 500 ak 25 dollars wala 1525 CFA, muy franc. Ok, kon gis nga trois yi bokkuñ ñu leen di joxe, wala bi ci digg bi bokkul ak ñoom, te boobu moo tax gën a tax a jokk vidéo bi ñiy jëm ko développé ci biir. Bi ci kaw mooy numéro téléphone. Boo koy joxee, par lettre lettre ngay joxe. Bu dee at, par deux lettres ngay joxe. Mën nga joxe nag nombre, comme ñu ne 2000, mais bariwul. Lii gën a bari mooy 2023. Ok, bu dee xaalis moom ak compte ñooyam. Bu àggee 100, da nga naan 100 comme 100. Bu àggee million, da nga naan million. Bu àggee thousand, da nga naan thousand. Ok, léegi nag dañuy dem ci 12 months of the year, mooy 12 weer yi ak ñaar yi nga xam ne moo composé année bi. Danañ ko lire benn par benn. Bu ñu paree, liiraat ko, liiraat ko ba nga gën ko comprendre. Buñ ci paree, dem ci fan yi nga xam ne moo nekk ci bis bi aussi, ci semaine bi, maanaam bés yi. Buñ paree ci loolu, dem ci yan preposition mooy ànd ak at ak weer ak fan. Ok. January, January, February, March, April, May, June, July, August, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May. May nag, boo xoolee, am na benn verbe, benn modal verb bu ñuy wax may. Ñoo bokk niñ koy bindee, waaye nag bu boobaa may lañ koy liree. Comme ma ne "May I go out, teacher?" Teacher, ndax mën na maa génn? Dégg nga? "May I use your phone?" Ndax mën naa jëfandikoo sa téléphone? Ok. "May I talk to Mr Diop?" Ndax mën na maa wax ak Mr Diop? Dégg nga? Boobaa may lay nekk, may. Bii nag maay lay nekk. May, June, July, August, September, October, November, December. Ok, ñi dem nag léegi ci the days of the week, mooy fan yi nga xam ne moo nekk ci semaine bi. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, kon baat yëpp boo xoolee mu ngi jeexee day. Day boobu mooy firi fan. Monday, Tuesday, Tuesday, comme culture, culture ci anglais mooy culture, T U C la ñuy wax, c, culture. Bu dee Wednesday, d bi nga xam ne moo nekk njëkk ñëw dend ak n bi, duñ ko liir, duñ wax Wednesday, dañ naan Wednesday, Wednesday, Wednesday. Ok, léegi nag ñu dem ci pratique bi. Fii nag man ak yow ñoo koy defandoor. Léegi yee la ñuy commencé. Ban préposition la war a ànd ak muy yee? Yee in la war a ànd ak, maanaam in ba pare wax at bi, wala on la war a ànd ak, comme ne on ba pare wax at bi, wala at la war a ànd ak, comme ne at ba pare wax at bi. Ndax at 2023 la ñuy wax, wala on 2023 la ñuy wax, wala in 2023? Xelaatal lan lañ ci war a wax. Very good. Duñ wax on 2023, duñ wax at 2023. Lan lañu war a wax? Ñu ngi war a wax in 2023. Bul fàtte de li ma waxoon ci année bi, bu fekkee deux deux yi la ñuy jël, 19 muy 19, 90 60 mooy 96. I was born in 1996, wala ma ne I was born in 1995, wala in 1982. Ça dépend ci année bi nga judd rek. Ok, I was born in. Kon gis nga, waxuma on, waxuma at, in laa wax. Bu dee at, in lay ànd ak. Ñi continuer ci bu dee weer, ñu xool ba xam moom itam lan la war a ànd ak, ndax on la war a ànd ak, wala at, wala in. Nga bàyyi xel bu baax bu dee weer lan la war a ànd ak. Ok, comme April bi, bu fekkee dama bëgg wax ci April, ndax in laa war a wax, wala on laa war a wax, wala at laa war a wax? Ñu bàyyi xel bu baax. Ok, lan lañu war a wax? Xelaatal, bu dee at, in la ñu war a wax, maanaam in April la ñu war a wax, wala at April, wala on April? Very good. Bu dee at la, moom ak weer ñoo yem. Maanaam bu dee mu April laa bëgg a wax, comme ni ma doon waxee ci at lay wax. Lan laa war a wax kon? Mooy in laa war a jël jëfandikoo ko ci weer. Bu baax, exemple ma ne we celebrate our independence in April. Ñun de suñu indépendance ñu ngi koy célébrer ci li nga xam ne mooy April bi. We celebrate our independence wala Independence Day in April, ci avril bi. Ok, kon waxuma on April, waxuma at April. Lan laa wax mooy in April. Bu doon October, loolu laa wax, in October. Bu doon November, ma ne in November.
Bu dee December, ma ne in December, waaye awma droit wax on wala at. Beneen exemple, ma ne I start working in November 2020. I start working in November 2020. Maa ngi commencé liggéey ci weeru novembre mais ci 2020. Kon gis nga 2 2 la boole, muy 20, muy 2 0 2 0, 2020. Du ma wax 2000, mën na nekk waaye bariwul. 2020. Ok, kon bu dee weer, duñu wax on April, duñu wax at April. Benn bi rek moo baax, mooy in April, comme ni nga doon waxee in 2023 wala in 1995 wala 96. Ok, ñu dem nag ci bu dee bis la, lan lañu war a wax? In wala on wala at? Maanaam Monday mooy altine, lan lañu war a wax? On Monday lañu war a wax wala in Monday wala at Monday? Naa la may ab diir nga xalaat ci loolu, lan lañu war a wax? Ah, bu nekkee at de, dañu waxoon in 2023. Bi mu nekkee weer, dañoo waxoon in April. Kanaa kon bu dee fan la tim, in Monday la ñuy wax. Ban moo baax? Lan la ñuy wax ci anglais? Very good. Bu boobaa duñu wax in Monday, duñu wax at Monday, dañu naan on Monday. On Monday. Ok, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, on Saturday, on Sunday. Loolu la ñuy wax, waaye duñu wax in, duñu wax at. Waaye nag attention, nañu dem ba ci kanam ba ñuy xam partie buñ jëlee benn partie ci bis bi, maanaam ci suba si wala ci ngoon gi, dina leer. Ñu joxe exemple ci on. Exemple, ma ne see you on Monday. See you on Monday. Waaw, ba altine, maanaam ñu giseyaat altine, wala I will come to visit you on Monday. Altine dinaa ñëw seet si la. Ok, see you on Monday, see you on Tuesday, see you on Wednesday, see you on Friday. Wala ma ne he I am busy on Mondays. Man daal altine yi damay xata xata xat, duma am benn jot. I am busy mooy damay xat, dama xat, damay xat. On Mondays mooy altine yëpp, bokkut ak waxuma benn Monday kese. Gis nga s bi noonu nga ko mën a waxee ci yeneen fan yëpp: on Tuesdays, on Wednesdays. Ok, wala nga ne I go to the mosque on Friday. I go to the mosque on Friday. Aljuma damay dem ci juma ja. Wala on Friday I go to the mosque. Ok, wala I go to the mosque on Friday. Ok, bu la neexee on Friday gi mën na jiitu, mën na mujj. Bépp adverbe mën na toogee place bu ko neex, ci digg bi, ci koñ bi ak ci commencement bi. Wala nga ne I go to the church on Sunday. Dimanche damay dem église. I go to the church on Sunday. Dimanche damay dem église ba. Ok, ñu dem ci beneen, muy bu fekkee ne bis bi dañ koo xaaj, maanaam ci suba si, ci bëccëg gi, ci ngoon gi, lan la war a ànd ak? Ban préposition la war a ànd ak? Very good. Maanaam bu fekkee dañoo am morning ak afternoon ak evening, lan la war a ànd ak? At la war a ànd ak wala in? Ok, at la war a ànd ak wala in? Ma may la ab diir nga xalaat ci loolu ba léegi. Ndax in morning, in the morning la ñuy wax, wala on the morning, wala at the morning? Very good. In la ñuy wax, comme ni ñu doon waxee ci at.
Ak ci weer, lan la ñuy wax boobaa? Exemple, ma ne "I read Quran in the morning" wala "In the morning I read Quran". Si suba si damay lire Alquran, dama koy jàng. I recite it, ok, dama koy jàng. Wala "I read books in the morning", damay lire ay livre si suba si. I read Quran in the morning. Man nga wax in the afternoon, man nga wax in the evening, ok. Morning mooy ci suba si, afternoon mooy ci bëccëg gi, evening mooy ci ngoon gi. Waaye nag nga def attention, bu fekkee da nga bëgg a wax altine ci suba, boobaa danga naan on Monday morning, mooy altine ci suba, wala on Monday afternoon, altine ci bëccëg, wala on Monday evening, altine ci ngoon. Mais guddi lan la ñuy wax? On night wala in night wala at night? Very good. Bu dee bii nag guddi moom dañu naan at night, ci guddi gi. Léegi nag ñuy continuer ci période bi gën a ndaw, muy waxtu, maanaam bu dee heure. Bu dee heure moom, ci gàttal rek benn moo des, trois la woon. Bi ci njëkk mooy in, moom mooy ànd ak at, mooy ànd ak weer. Beneen bi ci topp mooy on, mooy ànd ak fan, maanaam bés. Bi des nag moom moo war a ànd ak waxtu, maanaam 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi. Yooyu buñ koy wax at lañuy wax, maanaam I wake up at 5 o'clock, I will go back home at 10 o'clock. Dégg nga, dinaa ñibbi kër ga bu 10 heures jotee. At 9 o'clock I will take rest. Bu 9 heures jotee dina noppalu. Kon bu dee at, in lay jël. Bu dee weer, in lay jël. Bu dee fan, on lay jël. Bu dee waxtu nag, at lay jël.